Allo, waaw, yéen ñëpp sama ay Choumi TV mi ngi leen di nuyu, Choumi mi ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que yéen ñëpp a ngi ci jàmm. Waaw, Choumi TV nag ñëwaat encore une fois, sama gars yi, bu waxtaanee série Xaaliso. Série Xaaliso na ñu ngi ci épisode 25. Ñu ci bëri si yéen nga xamante ne seetaan ngeen épisode yi passé, gis ngeen série yi fan la toll. Sincèrement, guddi yi moom c'est le chaos total quoi, ndax ci biir série bi dafa am jëmm joo xamante ne soo leen xool bokkoon ci certains acteurs yi nga xamante ne ñoo gënoon marquant ci biir série bi, ñu gën koo xam ne Jaj a. Yéen ñëpp gis ngeen ni sama gars yi dañ ko génn ci série bi, dafa mujjee gaañu ci biir série bi. Mais loolu lépp ñun ñëpp xam nañ lu ko waral. Loolu moom surprise quoi, parce que ñëppoon na ko tenté une première fois, sottiwul, suñu borom nangul. Deuxième fois bi, ñu ci bëri si yéen sax soo leen seetlu sax ñaari situation yëpp, jëmm ji nga xamante ne moom moo ko waral ñaar yëpp, moom moo présent woon ci ñaari situation yi, kii di yaayam, gën koo xam ci xat iya. Waaw, ñu ci bëri si yéen nag gis ngeen ni guddi yi moom, sincèrement, série bi moom, sama gars yi, soo leen bëggee dégg-dégg, non, man leer na ma ni sénégalais yu bari léegi bu ñu koy seetaan dinañ ci jëlee ay émotion quoi. Waaw, sincèrement, man nag ki ma ci gën a yërëm sax mooy sama waa ji waay, nu mu tuddati waay, sama gardien bi Batlen. Naa ne moom laa ci gën a yërëm quoi. Ndeysaan, daf ci jëlee cœur brisé man. Ñu ci bëri si yéen ñi seetaan deux épisodes yi passé, gis ngeen ni dafa ñëwoon di ko proposer mbëggeelam et tout, parce que dafa bëggoon boy bi quoi durant tout ce temps. Mais nag yéen a ma gën a xam nit moom, à chaque fois li nga bëgg rek loolu la Yàlla suñu borom di dogal. Donc doomu aadama sax des fois di nga bëgg benn affaire te loolu nga bëgg Yàlla xam na ni gënul ci yow. Waaw, ñu ci bëri si yéen nag gis ngeen ni ba mu ñëwee proposé ko, ba ko Khadija yegee et tout, dafa indi boucan ci biir kër gi, indi coow, ne ko yéen ñaar seen diggante du mën a nekk. Waaw, dugg na fii, génn fii, xëy na am na demee sax nii moo gën. Waaw, yéen a ma gën a xam Khadija moom jigéen bu yées la quoi. Sûrement ñoom ñaar bu fekkonte ne dañ pare pour bëggante, pour sëy, ce sera le chaos quoi. Dina ci démb def affaire catastrophe. Waaw, mi noonu sama gars yi, guddi yi daal mun naa ne daal situation Jaja mooy séquence principale bi ci film bi. Waaw, Choumi TV ñëwaat rek encore une fois pour waxtaanee ko. Ñi nga xamante ne tamit yéenee door a teew ci page bi, sama gars yi, Choumi bëgg leen wax na leen chaîne bi Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri damay ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew yi, mais aussi damay chroniquer ci série One Produit, série Xaaliso ak série Bété Bété jour yi muy génn. Waaw, Choumi TV di leen rappelé ne leen sama gars yi, kon dugg leen ci biir page bi, ngeen abonné, ngeen bësal ma bouton j'aime bi su ngeen amee ba pare tamit. You know what I'm saying? Choumi TV yéen ma gën a xam, bu ngeen bëggee bind seen commentaire wala ngeen partage tamit dina ci gën quoi. Waaw, mi noonu sama gars yi, ñu ñëw rek encore une fois ñu waxtaanee ko comme d'hab. You know what I'm saying? Ñëw ñu waxtaanee ko comme d'hab. Choumi TV di leen bëggee ñëpp.
Yaay booy.
Caatu caat.
Noo def?
Maa ngi nii rek.
Sañse nga fi nekkee, takkaayu, macha Allah.
Yow nga def baax na de.
Ah mais non, am ko woyofal rek noonu.
Ndax boo gisee dara dara tax na.
Noo def?
Maa ngi nii kontaan ci yow. Soxna May mi waroon naa ñëw bu yàgg de.
Ah yaa boy, ku nekk li la Yàlla may.
Ah loolu de.
Soxna May Yàlla def ci moom su ma jege damay gën a responsable.
Dégg.
Sori bi ma sori woon daf ma perturbé.
Mais sincèrement, man Choumi, li ma mënu comprendre mooy pourquoi début bi, durant tout le début du film quoi, deuxième saison bi yëpp, gis ngeen ne mère bi mosu ko bëgg quoi. Sincèrement quoi, mère bi daf ko yàgg jugé, dafa yàgg jugé ni que jigéen bu matérialiste la, dafa ñëw pour lekk doomam. Xanaa xamoon ni jigéen yenn saa yi mën na sëy ba pare, mais su divorcé, su duggee ci biir ci beneen sëy, mun naa ni ci lay gën a bëgg bay sëy. Ci bëri suñu seetlu nañ loolu quoi. Jigéen premier sëyam sax kii noonu quoi, mais bu sëyee ba divorcé, su amee beneen jëkkër day gën a sëy parce que bëggul ñu critiquer ko. Film sincèrement, man situation bu laa gis fii, ah, jabar Ousseynou, man gisuma lenn benn sikk ci moom quoi. Sincèrement, je ne crois pas que dafa ñëw.
Mais alhamdulilah.
Loolu kay moom loolu kay moom gis naa ko Wax dëgg Yàlla.
Yéen a ma gën a xam seen heure bi moom dafa bëri problème.
Waaye nag jeeg la. Waaw, jeeg bu baax la. Ah loolu am di man yow la am ngay sama caat, mu bëgg la lool, am ci yow yërmande. Ah wax dëgg Yàlla nag, man kay maa juumoon rek te di nekk lu ma man a bàyyi rek ba yegg ci, ndax xam naa di nga ma ko wax.
Sama yaay.
Maa doyoon waar, lu ma yëkkati xëpp ko, lu ma neex def, lu ma neex wax, waaye yooyu yëpp test la. Dama doon xool fi mu toll ci yow rek, comme dafa sëy ba tas, pour man alal ji la gis di ko wut si, waaye xam naa ni ku la bëgg la.
Mais ñu bëri ci yéen tamit sama gars yi, soo leen seetlu mooy jour bu jëkkëru mère bi demee di wax xale bu jigéen bi, Yéen ñëpp boo leen fàttaliku jour boobu noonu, jëkkëru mère bi mi ngi koy wax naan ko su fekkente ne mère bi ngay xalaat loolu moom boo tëddee nelaw xam naa fan laa koy jaar. Mais est-ce que tamit du jëkkëram, est-ce que tamit du jëkkëram moom moo wax ak moom pour mu am comportement bi quoi? Parce que mère bi naturellement elle n'est pas comme ça. You know what I'm saying? Sincèrement, situation bi c'est vraiment étrange. Nit koo xamante ne durant toute la vie daf la noonu, jékki-jékki rek ne daf lay bëgg. Sûrement jëkkër jee fa jaar quoi, sûrement.
Waaw.
Man sax foom loo xam ne dafa maa jaaxal.
Muy lan?
Loolu taxoon benn naa ñëw ñu waxtaan ci. C'est bi ñëwee ñu waxtaan saafanteeg yooyu noonu. Mu ni ma daal nee na ma dafa toll diggante, dafa ëmb.
Ëmb?
Wax.
Ah, loolu kay dama ciy sant Yàlla na wax fa dëgg Yàlla. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Defe naa mais comprendre.
Ah waaye Seydou nag man.
Mais yéen, est-ce que mère bi ngeen foo ni jëkkëram sëñ Moulay moom, est-ce que sëñ Moulay amul fu mu ko dugal wala moom fu mu jaar ak moom? Parce que fii nag, fii la situation yi di commencé ci kër gi. Sûrement seen père boobu noonu dafa ñëw ci biir kër gi pour jéem a am fu mu jaar financièrement, nu mu tuddati, Ndiawar Diagne, parce que dafa dégg ni Ndiawar Diagne am na xaalis. Sincèrement, seen père boobu man il ne m'incarne pas confiance quoi. Ba fu ñuy mujjee am na fu mu dugal mère bi wala mu yëy nopp mère bi, mère bi changé quoi. Léegi fii nag la mbir yi di commencé. Sûrement dina jéem a teg mère bi xel pour mère bi wax ak Ndiawar Diagne pour mu wóolu ko ci lu jëm ci business am. Foofu nag lay jaaree ruiné leen.
Yaakaaroon naa dund ba dee du ma gis sa takkandeer.
Sûrement bro. Parce que lii nii, lii moom c'est pas naturel quoi, sincèrement lii naturel bro.
Yéegal ñu dem ma tegal.
Karim, dama demul fenn ak yow, jox ma sama xaalis.
Yow mais Linguère, est-ce que yow wér nga? Est-ce que gis nga li nga ma yàqal si kaw yow, indi ma plaignant bi nga ma indil yëpp nii si taat bi, yow war nga doxalee nii.
Yow nag li nga ma def noo ko mënee? Karim, est-ce que xam nga man ni ma doon dund temps yi? Maa ngi nii yoruma dara. Ah yow man nga dugal ma si diir bi, ma liggéey yëpp ba pare nga nar a dem bàyyi ma noonu. Noo ko mënee? Dégguma la, gisuma la fenn.
Linguère, nga teey dal, mais doo débarquer nii suma gale indi ay classement. Yow boobu ba tey say dossier laa nekk. Yaa ngi ma dégg? Maa ngi am sama benn paa boo xam ne ba ma ko wanee say photo ba léegi toogul taxawul, ma ngay ñammi ñammi, ma bëgg la ko defal surprise. Yaa may dégg? Ngay naaw di def ay yeneen façon yoo xam ne nii man xamewu ma la ko. C'est quoi ton problème?
Karim, man maa bëggatul sekk dara ak yow. Jox ma sama xaalis rek ma dem mu jeex.
Baay bandi te ngaa bëgg job ak man. Xanaa tey booy mu la gisee nii yoroo dara, nekkoo ci lenn. Dalal ma dimbali la moo gën yi ngay def nii di ay bukaan yi te jaru ko. Yéegal ma tegal la nga bàyyi yi ngay def. Bàyyi yéegal.
Bu la jëppee soo xam.
Yow yéegal. Naa may yàqal ngeen ceral ma ci kaw instant yi xaw ma fan noonu mooy régler problème bi.
Non, man yéen maa yéem sax quoi. Mais lii nag sincèrement soo leen seetlu sama gars, lii dafa am Sénégal, ah dafa am ay nit ñoo xamante ne liggéey ñu def ñu dara, lii rek mooy seen liggéey quoi.
Wax ni ma ñaari ñuy sëy dem ba am doom xaw ma lan du ñàkk ñu gisante waat te mayoon naa ko fi baat ngeen ne ma est-ce que demul sax gisante ak oustaz xaw ma nan, mais loolu laa ci doon bay oustaz Pam Ndoye.
Waaye samay wax ngay dégg may sax diggante bi mu dem ak bi mu ñëwaatee gis Pape Ousmane xaw ma oustaz yooyu dafay xaj mën ta ne de.
Yaa ma ko doon wax fii ci suuf.
Ey lii nga waxanteeg man bu jëmee kaw moom mu dégg ko ci noppam, benn jigéen bëgg ko te day doore ñëw nag. Téyel sa jabar ji ak sa fukki loxo ak juróom di ko wax lu ko neex muy dégg lu ko neex. Daa ëmb ndax boo xasee ëmb jigéenu warul ngay tudd lu tuuti bu la naqaree rek day feeñ ci sa doom bu judd.
Kii yow la.
Ah man a kay
Non, mère bi kay kii ba fa ñuy mujjee li naturel bro. Kii mënta mère bi quoi.
Kii yow la.
Waay waay nag Seydou nag man
Sincèrement ba fu ñuy mujjee jëkk jéem a jaar.
Man kay li tax xoolal bonuma de. Fekk mu fi ñu koy defee yaa ma jur.
Waaw.
Mais li
Ah léegi sama gars yi ñu avancé séquence bi fii quoi. Avancé séquence bi ba xool fii.
Waaleykum.
Maaleykum salaam.
Jaañ naa Jaañ.
Teel nga ñëw tey di. Lu xew?
Ma Jaañ Sonn naa lool.
Laaj bee tàggoo la. Masa.
Boole cee nag sama yaram bi diis diis goo xam ni. Damay ragal siburu sax.
Xaaral ma indi la nga naan.
Ana kii, ana Munaas ak Thierno?
Munaas dafa génn. Munaas daa génn, daa demoon ci kii bi, transfert bi.
Waaw, baax na.
Ma indi la ndox nga naan.
Ah, indi indi.
Daa mel naaj bi jàpp na la yow.
Sonn naa trop. Laa ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allo. Waaw. Ah waay yow de waaw bàyyi sa jooy yi te wax ak man lan la lu xew. Waaw bàyyi sa jooy yi. Allo. Waaw.
Allo, déggu ma. Waa, bàyyil jooy yi laa wax te wax te man xaw ma li ngay wax. Lan?
Mais kan mooy jox ñi? Jàmm ak salaam.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Wallaahi.
As Diagne.
As man. Waay, yàgg nañu ma. Waay yaay booy, As dee na.
Wuy ma, maa ngi lay.
Wuy As dee na, wuy As Diagne dee na.
Soxna Diagne. Soxna Diagne.
Wuy, jàkk nañu.
Soxna Diagne.
Ay ceeb.
Soxna Diagne.
Kii moo ëppal. Lii moo waral jigéen su kenn génnee àdduna bu leen ko wax noonu brusquement quoi, parce que ñoom mënuñu téye sa secret. Film yi yow nga dégg teel rek ne damm na, mais doo xaar ba kii coupé téléphone bi sax, mais nga dégg turu nit rek ne kooku moo génn àdduna quoi. Man jigéen waa jaaxal.
Soxna Diagne bi, déedéet, man kan moo la wax ne la As Diagne moo dee? Wala kan moo la ko wax? Kan moo la ko wax? Doo tee. Soxna Diagne, dalal. As Diagne deewul.
Nee na As dafa dee, nee na.
Gëmal Yàlla.
Ah.
Dalal, As Diagne deewul. As moo ma doon woo. Nee na ma Jëjaa moo génn àdduna.
Jëjaa moo génn àdduna? Ban Jëjaa moo génn àdduna? Eh, ban Jëjaa moo génn àdduna yow?
Waay Soxna Diagne, Soxna Diagne, looy def nii? Soxna Diagne, looy def nii? Eh, waaye yow Soxna Diagne, looy def nii?
Ban Jëjaa moo génn àdduna?
Soxna Diagne.
Ban Jëjaa moo génn àdduna laa wax. Jëjaa man moo génn àdduna. Jëjaa ma woo barki démb.
Soxna Diagne.
Jëjaa ma woo biir ci guddi ci WhatsApp bi. Jëjaa ma woo di ma nemmeeku, di ma seet, ñuy waxtaan, muy reetaan. Dara jiitu ko.
Mbiru Yàlla. Mbiru Yàlla.
Eh Modou, ban Jëjaa moo génn àdduna laa wax. Waaye yow waxu dëgg moo jaw.
Ah, léegi sama gars yi, avant séquence bi nii, ah, lii mooy la bi de. Kenn koo xamante ne bàyyi suñu borom la garanti lenn, bàyyi nga toog nii sax di waxtaan ni jéegi-jéegi rek ne këlëb, waaw.
Fi bàyyeekoo léegi fa lañ jëm, dégg nga? Waaw, nga tëj kër gi.
Ok.
La ilaha illallah, sayyidina Muhammad rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha.
Ci Yàlla.
Soxna Diagne. Soxna Diagne. Soxna Diagne.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ah Alaaji, lii metti na As.
Metti na lool.
Ah waa Jaja, lan moo ko daloon?
Wallaay Jaañ, dara jot. Ah kay.
Waaw, naqar rek.
Jàmbat.
Billaay wallaay saalaay, naqar rek. Suñu borom moo ko nattoo mu yor yaay ju yées sax. Waaw, suñu borom moo ko nattoo yaay ju yées.
Xam nga fu mu jëm? Ah.
Omar, defal ndànk.
Ma tax ma ko, yow yaa war def ndànk. Xoolal.
Omar Diagne. Omar Diagne, Omar, dalal.
Yow yaa war a dal, def ndànk. Xoolal, déglu ma fii li ma lay expliqué. Jaja deewul, ñi comprendre ñu te jéemu ñoo comprendre. Yow déglu ma expliqué la. Yow waaw, mais da nga may déglu ma expliqué. Jaja deewul, man maa ko mujjee gis mu wax ak man.
Da nga nekk en état de choc, Omar. Da nga nekk en état de choc, Omar.
Waaw, mais kan moo, mais déglu ma, déglu ma expliqué. Waa, déglu, déglu. Jaja deewul, xoolal, xoolal, calme. Jaja deewul, ah, man maa wax ak moom nii, mu wax ak man, ah, man léegi bàyyi ma dem ma xool ko, ma réglé, mu sori, ma ñëw ma wax ak yow.
Waaw, mais xanaa nag situation bi buñ ci génnee, ñoom bu fekkente ne am nañu xel, mais lu mu bon bon dinañ jéem a gëstu lan moo waral lii sax. Ñun ñëpp xam nañ ni moom kese moo nekkoon ci biir saar bi ak yaayam. Léegi nañu jéem a gëstu lan la ko yaayam wax quoi, lan la ko yaayam wax. Te c'est pas la première fois. Man nag su mi li ma ci gën a métti rek mooy dafa génn àdduna ba pare yóbbaale secret Khadija bi. Man lii rek moo ma ci métti. Léegi ça veut dire que ni si biir film bi soo ci génnee Buri, ah, soo ci génnee seen banquier boobu, mun naa ni keneen yëgul secret bi ci biir kër gi. Peut-être xëy na Soxna Marème, peut-être xëy na Soxna Marème yëg na ko, parce que Soxna Marème moom lu mu yëg day siiw. Mais man li ma ci gën a métti mooy pourquoi mu dem yóbbaale secret Khadija, parce que Khadija du jigéen bu ñu suturaal, mais waaw, jigéen bu ñu suturaal quoi. Man su mi lii rek moom ci métti.
Nga gëm Yàlla.
Ban Jaja mooy dee? Fa muy dee?
Déedéet soxna, du nii de. Defal ndànk, defal ndànk te nga delloo sa xel ci Yàlla, soxna.
Omar, Omar, ana Jaja? Ana Jaja? Mati, ana Jaja?
Bàjjen.
Ah?
Bàjjen, Jaja dem na.
Mu ni?
Jaja dem na, bàjjen.
Mati, déedéet, Mati, bu leen ma def. Omar, ana Jaja? Ah?
Soxna Diagne, soxna Diagne, dalal tam, xam ne li am am na ba.
Waaw, Modou Diagne nag, lan moo fi mën a am nag? Waay Jaja nag, nan la mën a deewee nag? Modou Diagne nag, bàyyi ma nag, nan la mën a deewee nag?
Waaw, yow ana la mën a dee? Loolu kay saa yi du wax na quoi. Sincèrement, yow suñu borom di rey nit ñi saa su la neexee, nit t'as pas besoin pour feebar pour Yàlla rey la de.
Lépp loo gis tam dafa am lu ko waral. Nit koo xamante ne dafa amoon wér-gu-yaram, jékki-jékki ne këlëb. Il faut que nit ñi questionner ci biir kër gi kii lan moo ko daaneel ak lan la dégg, lan moo ko metti mu daanu nii quoi. Xanaa nag dee bi sax lu mu bon bon dina ànd ak une autopsie sax. Normalement war na am autopsie parce que nit ku jékki-jékki nii rek am arrêt cardiaque. Yeah, nan la jéem a gëstu lan la ko yaay ji wax. Loolu ay wax ji quoi, jéem a gëstu lan la ko yaay ji wax ba pare quoi.
Déglu ma wax la. Déglu, damaa bëgg a déglu ma, déglu ma wax la. Daanal ak dal, àndal ak dal, àndal ak dal. Waaw, bu leen def nii. Bu leen waaw waaw. Waaw. Waaw, ngeen gëm Yàlla. Gis ngeen.
Déedéet.
Damaa bëgg ngeen ànd ak dal.
Déedéet.
Ànd leen ak dal.
Déedéet, mënul dee.
Sincèrement, Khadija ku yées la. Mais man su mi nag li ma gis mooy rôle bi ñu ko jox ci série bi sax, c'est un peu exagéré quoi. Sincèrement, rôle bu intense lañ ko jox ci biir série bi, man, parce que man yàgg naa seetaan ay série, you know what I'm saying? Ñun ñëpp yàgg nañ gis nit koo xamante ne day ñëw incarné nit ku bon ci série. Mais man jigéen ñi ma mës a seetaan ñëpp ñu incarné lu bon. Bii mooy premier série bi ma mës a seetaan ma gis jigéen bu bonee à cet extrême quoi. Maanaam rôle bi ñu ko jox, c'est vraiment extrême quoi. You feel me? Te nag daf ko réussir quoi, tamit dafa réussir rôle bi tamit quoi. Loolu moo gën a war a Sénégalais jéppi ko. Série bu dóob. Wala ñu avancé séquence bi rek, xool fii lu topp fii. Mais xam naa moom série bi tey moom épisode bi lépp ay jot ay doon rek quoi.
Def déedéet, déedéet, mat ñu def leen daal. Buri, buri kaay, buri kaay. Waaw, bu leen def nii. Waaw, déet waay, lii de ah, gis ngeen, bu fekkee da ngeen a def lii, da ngeen ñuy jaaxal.
Waaw, sincèrement nag xarit am la woon ah. Sincèrement xaritu Buri la woon quoi. Buri moom nit la koo xamante ne elle est vraiment sociale sax moom sooy xool. Waaw, moom lu bëri dafa connecté ak nit yu jege quoi. You know what I'm saying? Te kii di Jaja moom xam na ni ñoom ñaar ay xarit la ñu woon quoi. Chaque fois bu ñu gisante lu naas rek a fay am. Yeah, bien vrai que ni que moom Buri moo Khadija mosuñu laale. Mais bu ñu génnee situation bi, sincèrement war nañu mën a gëstu lan moo rey doomam quoi. Sincèrement war nañu ko mën a
Seen jooy li am am na ba noppi, mën leen a jooy ba Jaja dikkaat.
Sûrement séquence bi moom, épisode bi moom lépp dañuy rek quoi, man j'en suis sûr. Wala ñu avancé séquence bi fii xool.
À quel moment tu comptais répondre à mes appels et à mes messages? Elle est où ton autre acolyte? Ton acolyte du moment?
Looy wax? Fi kan moo fi nekk? Fi kenn newu fi. Et puis dama la bëggoon call sax pour nga ñëw ñu gérer kaa ñu gérer benn affaire bi.
Eh, attends. Toi, en fait.
Bu la la.
Si tu voulais m'inviter, quand je t'ai appelé ou quand je t'ai laissé des messages, t'allais soit répondre à mes messages ou bien me rappeler. Mais rien, tu me ghostes. Silence radio, je t'entends pas.
Mais boy, xam nga business yi, comprendre nga? Dama jàppoon quoi, yow war nga ko comprendre, dama nekk ci benn projet di ko gérer nii, xam nga.
Da ngay fen, tu mens, Bishop. T'es en train de mentir.
Mais boy.
Tu pensais que je serais pas au courant de vos sorties nocturnes, de vos du
Sincèrement seet naa ba seet, mais yéen ñaar a yam rek. Ñu ngi fi bàyyi ñëpp ñëw naan da ngay nëbbanteeg ba Amadou mi kii. Man ko ci seen neuf rek, suñu borom ñu mën a ànd rek lay boole mais.
Qu'on vous a pris à la brigade. Tu pensais que je serais pas au courant? Tu pensais?
Mais boy.
Tu m'as vraiment déçu, j'ai dit.
Boy.
Non, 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 Bishop, tu m'as déçu.
Boy, déglu.
Je pensais pas que tu allais me faire ça.
Non, déglu.
Pas toi, quoi.
Non, boy, defal naa ko, déglu ma expliquer la. Boy, yaa ngi may yuuxu te man jigéen du ma yuuxu. Est-ce que comprendre nga bu baax?
Ah bon?
Non, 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 xoolal, dalal. Jigéen du ma yuuxu de, boy. Et puis yow looy përti përti nii di bëri wax weec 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 weec, xoolal, xam nga la moo gën a bon ci àdduna? Génn ak soko soko.
Eh eh, jarul ngay muur sa muuraayu seytaane bi. Yow lu jiñ njaaj njaaj njaaj, yow yaa bon Aana.
Waaw, yow kii.
Aana, yow waroon ngaa def lii yëpp tout sauf Jaja. Yow yaa rey sama doom, yow yaa rey Jaja. Ak bu ma lee bi may menacé fii keroog, yaa ko fekk fii la la fekk. Yow Aana, yaa bon, yaa ma rusloo, yaa ma bett. Yow yaay jaam. Yow liñ naan dëmm rey la jaale la mooy yow. Yow vrai dëmm nga.
Ah, sincèrement fii moom bu ñuy tamluwaate dëmm moom, yooyu ay dëmm bu mag bi quoi. Sincèrement, parce que yow li ngay def nii, lii mooy di ko jikkooy dëmb, lii mooy jikkooy nit guddi, maanaam dëmm rey la pare jaale la. Yow la ngay def nii. Ñun ñëpp xam nañ ni yow sa doom bi wala mujjee nekkal, yéen ñaar mujjee toog tam, yéen ñaar bi nafaa ngi ñëw, yow bi nafaa ngay ñëw.
Su ma juumul, moom mi ngi doon waxtaan SMA digganteem ak kii ngay xas nii, digganteem ak keneen ki tamit, nu mu tuddati, Mati Rose xaw ma. Mais ci say loxo la daanoo, ci say loxo la daanoo dee, parce que tout simplement sa làmmiñ bu rëy bi, sa wax yu ñaaw yi mënatu ko dékku quoi. Fii moom buñ fi tamluwaati dëmb moom, yow ay dëmb bi quoi, Khadija, sincèrement quoi.
Yaa bon yow yaa.
Sincèrement, yow ay dëmb bi.
Yow yaa bon Anna.
Khadija, bàyyi wax.
Ay yées nga.
Eh eh eh, Khadija, Khadija, eh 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 eh, déglu, déglu, déglu ma wax la. Xoolal, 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 nit day gëm dogalu bi Yàlla. Lii dogalu bi Yàlla la, kenn yéenewu ko.
Et puis booy, man bu fekkee dama jantal, xale yi jigéen ñi toog moom, mais man lan laa si mën? Man goowuma soxna, soxna moom moo ma kóol. Yaa may dégg, su ma kóolee ni ma ñëwal mu gérer ma affaire, dama koy dem gérer.
Da nga jantal nii.
Mais waaw, wala boog.
Yow, t'as oublié que man maa la may fit. T'as la mémoire courte, hein, toi.
Yow neex nga de.
T'as la mémoire courte. Tu oublies vite, hein.
Bul ma fontoo te man sax yow, man ak yow, xam nga bokkuñu muut quoi, yow bokkuñu muut.
C'est aujourd'hui que tu sais ça.
Oui ma.
C'est aujourd'hui que tu sais ça.
Encore une fois, c'est pas de ma faute. Bu fekkee ni soxna moo la gën a mool ba pare gën la.
Tu me redis plus ça.
Ok.
Eh, eh, non, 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 non.
Nice.
Tu me redis plus ça. Je rigole pas, hein.
Nice.
T'es un vaurien. T'es un imbécile, en fait.
Ok.
Et puis, da nga mën a duul, hein.
Nice.
Tu mens.
Et yow yaa ngi ma wax ni ma man dama ñaaw xaw ma nangam nang ngay yuuxu nii. Yow yaa ngi waxee pancréas. Et puis booy, dimbali ma. Yow li jëli sa problème. Soxna maa ngi moom ñu ngi gérer, nice, cool.
J'ai à te parler. Non, tu pars pas. Bishop, c'est à toi que je parle.
Nit day gëm.
Bàyyi ma laa la wax, gëm naa Yàlla, kii bi may menacé fii di ma wax, yaa ko fekkee.
Ma ne.
Kii lu ji njaag mooy njaag, moom moo rey sama doom.
Yoonam newu ci, yaa ngi tooñ.
Jarul
Khadija, yaa ngi tooñ.
Bu ma kenn wax laa wax, bu kenn wax man, bàyyi ma Adjaaj, bàyyi ma laa wax, bàyyi ma. Yow, eh eh, bu dem laa wax, taxawal. Yaa sa ndey.
Ah, léegi yow yaa ngi leen di xas te yow sooy xool yow deux crimes nga def, yow ñaari crime nga def, parce que ñaari doomu jàmbur nga rey. Man je mi mënuma comprendre pourquoi doomu aadama bëgg doon un hypocrite quoi. Ñi ci bëri ci famille yi soo duggee, ñi nga xamante ne ñoo tas famille yi, ñoom ñooy indi problème yi, chaque fois ñoom ñooy victimisé wu. Maanaam lu ci bëri ñoom dañuy fóot seen bopp pare tilimal ñëpp nag, génn duulal ñëpp ne diw moo def nangam, diw moo def nangam, te ñoom ñoo tasaare famille bi. Noonu ay nit yu yées, ay nit yu soxor, bëgguñu kenn am dara, bëgguñu ko bég quoi. Lii rek moo am ci biir famille de. Famille boo dugg, barki rasulullah, xoola ñi ko tas, ñi nga xamante ne ñoom ñoo tasaare famille bi ba nit ñi di reyante, sooy xool ñoom rek ñoo ciy victimisé wu, chaque fois ñoom ñooy victime.
Ah, lii lan la?
Yaa sa ndey.
Khadija, eh, dafa doy laa la wax, dafa doy, dafa doy laa la wax. Sama yaay amul loo
Bàyyi ma, bàyyi ma.
Yóbbu say.
Bon.
Eh, yóbbu ko.
Bu ndaw bi yow. Yow yaay ku bon kii.
Lu tax nga siy dugg? Khadija, eh, lenn la am lu ma lay wax, gis nga lu waay rendi sa loxo lay.
Yéen a bon.
Lu bon yow yaa ko xam, yow yaa ko def, yow Bu deewee yow yaa ko rey, yaa koy dégg.
yéen ko def. Sama doom. Rey sama doom. Bon yi ngeen doon lépp loolu bu bon bi ngeen doon, yéen a yées, yéen a bon. Xaraam yi ngeen doon, amoo leen loo leen wax, damu xaraam yi ngeen doon, yéen a yées.
Khadija, Khadija.
God damn, yow nga tuur ñaari ëmb, ñaari ëmb nga tuur ci biir kër gi, meen nit yu doon yaakaar seen ay doom nga rey leen quoi. Non, sincèrement man kii lu ma ko wax dama koy xeeb. Allez sama gars yi, ñu avancé séquence bi, man mosuma gis lu mel nii ci àdduna. God damn, bro.
Khadija li mu def nii, am na ñu bëri boobu ba tey ñu ngi leen di tam ci genre situation yi lañ leen ko defee.
Yow bu dul dara nga rus sa papa As.
Sincèrement yëfu dëmm dëgg lay def ah.
Di sa kilifa borom kër. Du dëgg. Mbooloo mi ñëpp toog. Mu may attaqué Khadija nu mu dopporalee ñëpp xam nañ ko. Kon lu mu munti wax itam boppam la ko wax, waxuma ko man. Yow mu mayee parce que ngay tëb naan da ngay wax. Ah man lu ma munti waxal du takk si man ndax kenn gisu ko si man.
Man du ma seetaan yéen ñi. En plus de ça, Khadija man sos yi mu jëlee fan yii, man xaw ma décès bi nii vraiment yóbbu na xelam bi de. Khadija léegi dafay sos.
Sosul.
May wax naan ay waaw xaw ma lan sa yaay moo ñëw attaqué ma. Yow kañ nga ko fi attaqué?
Sosul de, sosul.
Yaay jugal yow tamit.
Lii lan la? Ah, ñàkk ba pare def yoo xam ne.
Waaw, Sincèrement, situation bi métti na nag, mais man tamit yërëm naa sama gardien bi quoi, boy. Sincèrement, yërëm naa Badel ena. Mën naa ni yaakaaram dafa tas, yaakaaram dafa tas quoi. Ñu xool fii, ñu xool séquence bi.
In dama topp na ab na tàppali na tàppali na rab na leer, dama ko bugg a xam léegi, dama koy wax dafay dem na leer yo yo.
Waaw, léegi lii rek déjà preuve la, lii rek déjà preuve la. Depuis série bi commencé ba léegi, depuis première saison ba léegi, mi ngi dem ci ay sëriñ, mais mosuñu ñu woon séquence bu muy demee ci sëriñ. Léegi lii rek preuve la, parce que série bi ba mu commencé ba léegi gis ñu kenn si ñoom kuy dem ci sëriñ ak di ñaanlu, moom rek moo ciy dem. Mi ngi nii, lii mooy preuve bi. Te bu moom buy dem sax du dem ci ay sëriñ yu baax. Yéen a ma gën a xam sëriñ yi am na ñu baax, mais moom du dem ci sëriñ yu baax quoi. Sëriñ yi def lu bon rek lay dem.
La wax ki ko mën ak ki ko jéem duñu benn. Lépp leer na. Ëmb bi ngay laaj pour mu yàqu.
Ñaari.
Bu doon jigéen la, duma ko yàq, mais comme ëmb yëpp góor la, te bu fekkee góor dara du dox. Dinaa ko yàq bëccëg ndar kaw. Waaye nag dafa am lu muy laaj de.
Yow sëñ Bulli, nee naa la lu muy laaj def ko. Ma bañ ma dara.
Sanga bi tam yanga. Waaw. Ñekki na kaplik na tampo. Waxal mu gaaw, dafay dem. Waxal mu gaaw. Lan la? Lan ngay ragal? Yow dafay laaj bakkan de.
Bu dee gëlëm di nag di xar, lu mu mënti doon ak nu mu ci mënti toll, mën naa koo def. D'accord naa. Ndax nangu naa. Nangu naa.
Ini na kapri na kapri o. Na kapri na tapri na tapri. Bakkan bu diis lay laaj.
Bakkan bu diis. Defal, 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 defal. Ëmb yi bu mu toog. Xam ne ñii seen ëmb yi bis bu jëmee kaw tey jii, wax dëgg fa Yàlla, mu doon ay doom.
Te jël sa làmmiñ, wax bi bari na.
Ay waay, ay waay, waxante wuñ woon ni maag moom. Ay waay.
Sûrement dafa dem ci sëriñ bi, sëriñ bi ne ko bakkan lay laaj pour mu ay bakkanu ma lay laaj quoi. Sûrement moom moo sacrifié doomam. Sûrement moom moo sacrifié doomam. Parce que tamit affaire bi c'est vraiment étrange. Ñu ci bëri seen soo leen fàttaliku mooy séquence bi Jaja di jékki-jékki rek jàpp xol bi noonu, jékki-jékki daanu. Mais c'est tellement étrange quoi. Loolu en général nit ku muy dal mooy nit koo xam ne dafa yàgg am sax ay problème cœur, problème xol, jékki-jékki rek syncope noonu quoi. Léegi mi ngi nii moo sacrifié doomam. Nga sacrifié doomam ba pare Yàlla yeneen doomu jàmbur ba pare wëlbatiku naan da nga leen di accuser.
Moo ko woon waaye waxante wuñ woon lii, waay waay waay, déedéet, du woon lii waay.
Yow lii ce n'est que le début, yow lii ce n'est que le début. Yow li ma gis lii ñëw ci yow.
Khadija daf ma topp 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 ba ma sës. Mati Rose, yow dara ump la si biir kër gi. Fii la ma fekk may liggéey si suuf, mu attaqué ma, wax ju ñaaw ju nekk mu wax ma ko. Je n'en pouvais plus nag. Ma ne ko gis nga boobu ba tey maa ngi noppi toog ngay def ma lay seetaan, waaye bàyyi naa nag Yàlla suñu borom. Lii kese laa ko wax. Papa As ñëw nag daal di siy tombe. Du ma hypocrite. Waaw, li ma wax, li ma ko wax moom muy yuuxu nekk di victimiser wu, dama ko répété si kanamu Papa As, daw ma si dara. Ma ne ko nag sama àq man dina la dal, waaye lii yéenewuma ko.
Ma problème am na de.
Wax dëgg ah.
Problème am na, problème bu mag am na. Khadija fi mu nekk nii li ngeen jotee la nar a jël def ko comme alibi, fu nekk nag mu wëree ko ci dëkk bi ne yow yaa rey doomam. Dama la koy teel a wax.
Mais man lan laa ko def? Yàlla dinañu àtte. Bàyyi naa la ak Yàlla.
Waaw yow kii lii li muy dund lii lii.
Loolu dafa war a tax mu Wala di ma wax lii, Khadija moo bon.
Kii li muy dund nii ce n'est que le début, lu gën a yées lii mi ngi ñëw.
Salaamaaleykum. Waaleykum salaam.
Yow ni nga yow lan ngay def tamit ci dëju jàmbur bi tamit.
Yow looy def fii? Yow ndaw looy def fii?
Mais kii daal Moo metti quoi.
Lan ngay def fii laa xam, acca ci biti. Te nag bul ma yëngal nag, damaa am naqar, dañoo am naqar, am lu ñu naqari, bëgguma coow, dégage.
Mais ni nga sincèrement lii moom ce n'est pas le bon moment pour ngay ñëw ko di jàmbur bi quoi. Sincèrement yow déjà ki génn àdduna yow bokk nga ci ñi ko teg naqar.
Sa diggante ki ayam nga mel ni kuy ñëw comme c'était yow li xew daf la neex quoi, nga naan da ngay présenter say condoléances. Man kii, man nigga bi, man lu ma ko bëgg a koy xeeb quoi.
Sëñ bi Diagne, xanaa nit ku ñëw kay di bokk ak yéen tiis, ngeen may ko ne ko bisimilah. Jaja sama nit la, ma yëg lii mu doon tiis bu metti, war naa mën a ñëw kay masawu leen.
Gis nga yow, sama wax du bëri, damaa ne ci dëj te après dinañu lijjanti maak yow. Jaja lu ko dal yow la, yow sa loxo jugu ci. Dégg nga li ma la wax? Fut la ka gaawal.
Sëñ Daw, dañoo ne ci naqar, mënu ñoo nangu sab njaal, mënu ñoo nangu sab njaal. Demal, li kii wax moo Mooy sama rak, lu mu wax loolu laa wax, mënuñoo nangu sab njaal.
Acca. Gaawal.
Non, sincèrement ni nga génn këru jàmm nag quoi.
Te nag na nga téye sa tànk ci kër gi.
C'est pas le bon moment quoi, sincèrement.
Fi ñëwati. Acca.
Jékki-jékki ne débarqué ci këru jàmm te ñun ñëpp xam nañu moom ak buur itam am nañ jaar-jaar, mi ngi fi doon jéem a doxaan buur yi. Yaa gën a xam ne ni du la bàyyi tamit nga ñëw ci biir kër gi, du la mës a bàyyi nga ñëw ci biir kër gi. Yaa ngi doon jéem a doxaan jabaram te nigga bi dafa fiir. Sincèrement yow maa nigga, yow yërëmoo sa bopp quoi, nigga bi yërëmul boppam. Allez, ñu xool fii benn.
Anta, Massa, xam naa ne métti na trop, mais nag.
Ay yow, ay waay, sonn nañ, fatt nga ñu. Lan ngay wut fii? Ñun dañoo sonn. Lan nga fiy def ak yow kan?
Eh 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 Anta, ça va hein? Je comprends que ngeen nekk ci naqar, mais xam nga la laa dul nangu ngeen may toroxal, ku wax jox sa morom. Mais su ma fi ñëwee war naa fi ñëw. Jaja lu mu bon bon tamit, ah, mais c'était une connaissance ku sori woon ci man. Mënumaa yëg tëju Jaja bañ a ñëw fii pour jaale ko.
Yow da ngaa am fit.
Waaye sama waa ji bàyyi ba dëj jeex.
Yow lépp lu ñu dal suba ba ngoon jot, yow yaa ñu ko teg. Yow problème yu ñu nekkee nii yëpp yow la. Ba nga jëlee sa tànk teg ko suñu biir kër gi la suñu jàmm jeex.
Jëndal ko ji am.
Eh eh eh, doy na nag. Avec les autres je peux laisser passer, mais ak yow du jàll. Gis nga Anta, man duma sa morom, man sa baay laa.
Ok. Man papa la, xam nga daal loolu la koy wax benn man naan loolu la koy wax fii moom situation bii nii, bis bu ngeen dof dof loo ba secret bi génn ci famille guddi yi nii nii nii, situation bi nii, la ilaha illallah, sincèrement ce sera le chaos total, hein, ce sera le catastrophe man. Ay, c'est pas le bon moment sax pour ngeen yëngal lu jëm ci loolu quoi, sinon situation bi nan na gën a gën a gën a garaaw.
Yow osé nga de, yow danga maa mat baay, man sekk ma ko yow, bul ma ko waxati.
Da nga di gone nag, bil sa nopp bu baax, déglu ko. Gis nga Jaja, li ko dal tey, li mu yóbbaale moo ko ëpp. Jaja xam na lépp lu xew. Bu loolu weesoo, gis nga sa tante Buri, soo duggee nga laaj ko, moom it xam na lépp. Khadija mi seen ndey, man la njëkk a xam que ni sa baay As Jaañ bi nga yaakaar nag ne moo la jur du sa baay.
Waaw, mais nigga yow tamit looy xaar ba jour dëju jàmbur nga ñëw di wax secret yi tamit? God damn boy, c'est pas le bon moment tamit boy, bul gën a indi kaaw ci biir famille jàmbur bi gaan. Mais man nigga bi kii est-ce que nit la sax laajte quoi.
Anta, ndaw nga tudd, maay sa baay. Beneen bi mooy, yaa ngi fàttaliku keroog bi ñu dajee, ma bëgg a wax ak yow, nga toroxal ma, wax ma lu nekk. Lii laa la bëggoon wax. Nga baal ma nag, tey jii nii circonstance yi waruloon demee nii, nga xam vérité bi. Sa yaay sama bureau la ma fekk, wax ma li may wax, moo tax ma dëgg ci sama tànk.
Yow bu jaree sax ma sukk Yàlla nga bàyyi ma ngir Yàlla ak yonent bi, bàyyi sama doom yi ma def ko Ama Ndaw ngir Yàlla génne.
Mais Khadija, dans cette histoire, man ak yow yëpp ay souffrir, mais laisse-moi vivre cet amour.
Ama Ndaw, ma souffrir ma bi ma la gisulee, bi ma ñëwaatee rek laa souffrir. Ama Ndaw, génnal ci sama àddina, bàyyi samay doom.
Kon yow dangaa bëgg doom nii, man doo sama baay, man Jaañ laa sant, santuma Ndaw. Soo bëggee doom danga koy uti te xoolal wuy ma, man dama sonn.
Anta, santuloo Jaañ, Ndaw nga sant.
God damn, léegi sûrement bu duggee ci biir salle bi dina poser ay questions quoi. Sûrement bu duggee ci biir salle bi dina poser ay questions. Bu duggee ci biir salle bi, ñi yëg loolu bëri nañu. Ñun ñëpp xam nañ ni Buri yëg na ko, rakku Ceerno bi. Dégg na ana rakku Ceerno bi, rakku Moodu bi xaw ma, mooy sama commerçant bi rek yëg na ko, rak am bu jigéen boobu. Ñi xam situation bi bëri na. Léegi lii bis bu toxee ci nopp As Jaañ boobu, La ilaha illallah, ñàkk doomam ba pare doomam ñëw naan ko man duma aayam. Oh boy, ngir Yàlla, boo duggee ci biir salle bi bu wax yooyu quoi, dimbali ñu rek.
Muñ leen, muñ leen, muñ leen.
God damn, ce sera le chaos total.
Man duma sa morom, man sa baay laa. Jaja xam na lépp lu xew.
Jaja, lan moo tax mu nangu ñëpp ci kër gi ba mu des yow? Loolu jaaxul.
Anta, may ma ma wax ak kii.
Gis nga sa tante Buri, soo duggee nga laaj ko, moom it xam na lépp.
Gis nga ñaareel bi, sama ñaar ñee nag, Khadija, ku leen xool xam ne ñoom ñoo bokk baay. Njawar Jaañ mooy seen baay. Man mi nga jàkkaarloo amuma jëkkër di am far. Te gis nga Khadija, boo ma taxee wax, loxo dina dar gémmiñ. Khadija, du dangaa mën a wax rek na leneen ñëw. Khadija, dama ni na leneen ñëw yabaat.
Waaw, mais depuis fii nii sama père A Diagne xanaa xelam waroon na daw sax. Sincèrement, père A Diagne, yow vrai nga ak nga quoi. Yow sa biir kër la xewee, Buri Diagne wax lii, Buri Fall wax lii sa biir kër, mais yow noo jël fi muy waxee quoi. Depuis boobu ba léegi nga doon benn xar rek quoi, yow tamit. Ah damn, bro. Damn, my nigga. Fii de bis boo fi posé question boobu
Sa ndey man la njëkk a xam que ni sa baay.
Ok, léegi mi ngi door a comprendre quoi, mi ngi comprendre léegi liy ñëw, parce que li fi jàll yëpp fekk na ko quoi, li fi jot a jaar yëpp fekk na ko. Oh my nigga. Sincèrement, man, seen ay jooju ba yées.
Aduna jege solo ku fiona o kendo xano gaine.
Mademoiselle Diagne.
Yow lan la? Lan nga may mayee si mbedd mi ni naaj bu tàng bi, loo may yooxoo?
Ça va, na nga def, yaa ngi ci jàmm? Dégg naa Jaja dafa def accident.
Yow bu Jaja defee accident, yow lu si sa yoon? Yow doo lijjanti sa problème. Yow ba nga ñëwee suñu kër, la fa xew yëpp, sama yaay def malaise, au lieu nga taxaw ko jàppale ko, nga daw mel ni sàcc.
Je veux juste que nga jox ma sa numéro, comme ça ma mën di la woo pour am ay nouvelles.
Kii kan lay laaj sa numéro? Yow ma ngay laaj sama numéro.
O xuptanga o kendo o dimle.
Yow Anta, boobu léegi yaa ngi dëgg, boobu léegi yaa ngi dëgg.
Yi waa yaay, xam nga kan moo ma kar keroog ci mbedd mi? Faru Jaja bi.
Faru Jaja?
Amaat mooy ki ñëwoon kër ga. Waaw.
Kan nga ni? Kooku lan la la doon doyee yow Anta, lan la la doon doyee ak fan?
Non, gis nga Sénégal, chaque jour moo ko booy ku ci am jabar, sa jabar di jur doom. Gars yi, bu leen rus, bu leen complexe, men seen doom juddoo la ata ngeen koy yóbbu mairie di ko déclarer, di signer lenn, yóbbu leen seen doom ngeen def test xool ndax yéen baayam. Sincèrement, yenn saa yi nga dugg ci famille de 15 personnes, fekk fa 15 personnes, ñu am 15 ñëpp, ku ci nekk foo ne ñoom ñëpp a bokk ndey ak baay de. Barki rasulillahi, xoola ay bu test ADN amoon, diñ ci gis ay quatre wala cinq personnes yoo xamante ne keroog rek seen àdduna yàqu, bro. Li ba bëri Sénégal, c'est que jigéen ci boppam moo mën a denc secret. Jigéen ci boppam moo mën a téye secret. Jigéen mën na téye secret bu mel nii depuis ngiru dundam yëpp, nga dund ba dee doo ko xam. Mais c'est que ñun góor ñi, ñun loolu mooy suñu problème quoi. Góor sooy xool sax, su nekk ak jigéen, su nekk ak gelam wala mu nekk ak jabaram, lu ci bëri su koy trompé, dañ koy teel a jàpp, dañ koy teel a jàpp. Mais jigéen dañu slick quoi, jigéen dafa intelligente, mën na nekk ak yow téye secret bi depuis des années. Te aussi ala benn affaire de, gis nga, chaque fois soo la nekk ak jigéen ngeen surprendre ko mu leen ni mooy ak beneen góor, c'était pas la première fois. Man sumi maa la ko wax, ku ma tegal kaamil ma waat ko. Dama ni képp ku bett sa jabar wala képp ku bett sa gel Mul ay mooy ak beneen góor boo xam wala boo xamul, c'était pas la première fois la ko def ak moom. Gis nga jigéen, chaque fois su lay mooy doo ko mës a jàpp première fois bi. Bindal leen loolu ngeen jël. Du ngeen leen mës a jàpp première fois. Chaque fois soo leen jàppee seen jabar mu doon def dara ak seen meilleur copain wala seen propre frère. Mu juumul démb rek maa ngi doon seetaan fii ay you know seen benn genre kii bu mel noonu ci YouTube bi. Benn waa joo xamante ne xaw ban dëkk Afrique la nekk quoi. You know what I'm saying? Nigga bi day def genre émission yi mel noonu, mais waa ji dafa dem këram bett jabaram ak papam en plein débat sexuel laa wax de, en plein débat sexuel. Du ay émission wala dara, une vie réelle. Mu fekk jabaram ak papam. Juste pour vous dire rek ne sama gaay, sama gaay, gis nga jigéen saa boo ko jàppee mu lay may benn yoon, du boobu yoon rek la ko door a def, yàgg na ko def, mais na nga ko door a jàpp.
Gis ci mbedd mi la ma kar.
Ah, yaa ngi dëgër boobu ba léegi. Ah, Buri Fall, bu leen def lii, suñuy nawle lañ nekkal, ay dëkkandoo lañ nekkal. Gëm leen Yàlla, gëm leen Yàlla, lii la Yàlla dogal.
As Jaañ bi nga yaakaar ne moo la jur du sa baay.
Waroon na yem.
Man duma sa morom, man sa baay laa, sa baay laa.
Ànd leen ak yar, ànd leen ak yar.
As Jaañ bi nga yaakaar ne moo la jur du sa baay. As Jaañ bi nga yaakaar ne moo la jur du sa baay. Man duma sa morom, man sa baay laa.
Yeah, man. C'était pas le bon moment. Nigga bi waroon kon bàyyi sama dugg ci biir kër gi, bro. Sincèrement, man, nigga bi waroon kon bàyyi sama dugg ci biir kër gi, ah, dafa indi le chaos total ci biir dëju jàmbur bi. Sincèrement quoi, dafa apporter le chaos total ci biir dëju jàmbur bi. Mais situation bi day gën a yées. Sûrement xale bu jigéen bi du ko mën a téye lu yàgg. Waaw, sûrement dina sotteeku quoi, bu dul épisode bii ñëw dina ma jaaxal. Sûrement dina ko laajte ci kanamu ñëpp. Léegi bis loolu xewee nag, laa ilaha illallah, ay waa jële. Waaw, mi noonu ngir Yàlla yenn waajur yi yërëm leen seen doom yi. Ngir Yàlla yenn waajur yi yërëm leen seen doom yi, doom nawle la. Ñu ci bëri si ñun balaa maa dee ñu foog ni que yow mal xiyaam yow sa yaay moo lay yóbbu àjjana wala sa papa. Chaque jour moo ko, mais sa yaay bu dee fekkente ne yow mal xiyaam du dem àjjana, safara la jëm, nu mu lay yóbbee àjjana? Su fekkente ne sa papa yow mal xiyaam day dem safara, yow nu mu lay yóbbee àjjana? Te fii bëri na fi ay papa ak yaay yoo xam ne yow mal xiyaam duñ dugg àjjana. Ñooñu nu ñu mën a yóbbee seen doom foofu? Yow sa doom su fekkente ne da ngay sàkku sa ngërëm, da ngay sonn rek. Ñu ci bëri ñu dañu gëm loolu naa ñu ay ngërëmal waajur, ngërëmal waajur, ngërëmal waajur fu mu gënee mooy mu fekk nga yor yaay ju baax wala mu fekk nga am papa bu baax. Foofee la ñuy sàkkoo ngërëmal waajur. Mais suñu borom natt la jox la waajur bu yées boo xamante ne dafa tas njabootam, tasaare leen. Yow loo ko jëfal jëfal fii ci àdduna, la nga ko jëfal fii rek la yam, mais doo ko gis fële parce que suñu borom du la ko fay fële. Waaw, parce que suñu borom xam na ni yow sa waajur du woon waajur bu baax. Mais fii ci àdduna bi, fii ci àdduna bi mën nga gis fii nii payoor bi quoi, mën nga gis payoor bi fii. Ñu ci bëri ñi ngi naan dama am ngërëmal waajur, ngërëmal waajur, seen waajur du woon waajur ju baax. Ay wallaay taala, am na ñoo xamante ne dañ koy bàkkoo naan ay dama am yaay ju baax, sama yaay gërëm na wala sama papa gërëm na ma. Waaye léegi yow sa yaay ak sa papa bu ñu la gërëmee te Yàlla suñu borom gërëmu leen, ñoom ban chance la am? Ñu ci bëri ci waajur yi am na ñoo xamante ne du ñu dugg àjjana yowmal xiyaam, man maa ko wax. Bëri si yéen a ngi juddoo ci famille, xamoo leen ni sax ki ngeen jàpp ne mooy seen papa du seen baay, juru leen. Seen yaay dafa mooy seen papa depuis des années. Waaw, sincèrement lu ñuy joué nii ça existe nag de. Lu ñuy joué nii sama gars yi dafa am. Ku ci jurati sa doom, ku ci sa jabar wasin, jëlal sa doom dem def test ADN. Bul signer certificat de naissance, bul dem mairie, bul déclarer, parce que bu doom bi juddoo am nga une semaine pour def ko, bul yàqamti. Te test ADN, test ADN mën nañ la génne résultat yi en 24 heures. Ku ci sa doom juddu, man Choumi maa leen koy conseillé, ku ci sa doom juddu bul jënd xaru tabaski, bul ngénte fileeg leer na ni yow yaay papaam, jëlal sa doom def test ADN. Ah dem, jigéen dafa mën a denc secret, bro. Waaw, an ara mi ngi noonu sama gars yi, Choumi TV lii rek laay doon ñëwoon partagé ko ak yéen. Choumi TV lii laay def lu ci bëri, je parle sur les actualités au Sénégal, mais aussi damay chronique série Even Prodi.
Lu ci bëri may ñëw di waxtaanee série Bété Bété ak série Xaaliso. Waaw, je peux confirmer ni jour yi muy génn, jour yooyu noonu laa ci def analyse. Kon képp koo xamante ni li may def intéressé na rek, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page, nga bësal bouton abonné bi. Soo abonné ba pare, bul fàtte activer cloche notification bi, su ko defee à chaque fois nga sama information. Waaw, Choumi TV nag mi ngi nii sama gars yi. Choumi di leen bëggee daal lu bari doole, di leen wax ni kontaan naa ci yéen. Sincèrement, gis naa support bi, gis naa tamit bouton j'aime bi, yéen a ma koy bësal bu baax. Waaw, Choumi TV gis na ko. Choumi TV di leen gën a ñaan rek sama gars yi, gënal leen ma bësal bouton j'aime bi. Waaw, Choumi TV di leen ñaan ngeen gën ma bësal bouton j'aime bi rek. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, sûrement di leen jox rendez-vous d'ici bientôt. Tey la lundi, sûrement mercredi après demain incha Allah, série Bété Bété. Choumi TV di leen jox rendez-vous ay côté 21h, 21h30 Sénégal. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, yéen ñëpp maa leen di bëggee, di leen kontaanee lu bari doole. Waaw, sincèrement, série bu am solo la, série bu am intérêt, série bu intéressant la. Mu bëgg Sénégalais di ci jàng, c'est très important.
Boo amee xaalis am nga solo, boo amul xaalis amoo solo. Boo amee xaalis ñi la bañoon bëgg la, yaa bari